Ramadan a ngi ganteer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Weeru Alquran, ku ci def lu baax dañ la koy fulal.
Dañ la koy fulal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada.
Nañ leen ko.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di amaat mbégte kontaante di ñëwaat ak yéen ci suñuy duruusu ramadaaniya wala jigéen ak weeru koor. Xam ngeen tey mooy suñu 29eelu fan ci shahru ramadan al mubarak, di suñu 20eelu dars ak juróom-ñeent. Di wax ni Yàlla nañu Yàlla musal ci mbas mi nga xam ne moom la Yàlla wàcce Sénégal. Di wax ñi nga xam ne dal na leen, Yàlla ñu wér, Yàlla na leen Yàlla saafara. Ñi nga xam ne faatu nañ ci, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñi mu dalagul, Yàlla na leen ump. Di wax allahuma inna nauzu bika min al barasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi il asqaam. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne war nañ 29 fan ci tey bu yeggee incha Allah. Kon ñi ngi mel ni egsi nañ ci cëppaandawu koor gi. Bu fekkente ni weer bi feeñ na tey incha allahu, suba mooy nekk korite. Su fekkente ni feeñul, ñu mottali 30 fan comme naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee woon: fa in gumma alaykum fakmilul idda. Su fekkee weer bi muuru na ba feeñul, ba gisu leen ko, ngeen mottali lim bi. Lim bi mooy 30 fan. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax bu fekkee gis nañ ko alhamdulilah, su fekkee gisuñu ko tamit ñu mottali. Weeru koor nag su jeexee, suñu waree ba mu jeex, li ciy tegu mooy feet bi nga xamante ni mooy feetu korite. Muy feet goo xam ni ñun jullit dafa am ñaari feet yoo xam ne moom lañ ñu jagleel. Bokk na ci korite gii di jëb lu si nii bu ñuy dëgmal si ak feetu tabaski. Feetu korite nag, mbokk jullit yi, surtout mbokk soxna yi, feet la goo xam ni dañ naan neex te dagan. Dañ cee war a lekk, war cee naan, war cee sol yére yu rafet, berndeel waa kër gi buñ ko amee wala buñ ko mënee. Waaye nag ñu bañ a yem ci loolu kese nag. Bu ñu fàtte ne ci feet googu am na jaamu Yàlla gu ci nekk. Jaamu Yàlla gi mooy lan? Génne muurum koor, comme niñ ko waxee woon ci dars yee paase, balaa ñuy dem ci julleekaay bi. Génne muurum koor bi nga xam ne moom lañu Yàlla subhaanahu wa taala sant, yonent bi daal ñu koy leeralal. Ñu génne ko jox ko ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo. Comme niñ leen ko waxee woon, ki koy génne mooy ki nga xamante ni mooy boroom kër gi nga xam ne mooy dundal waa kër gi. Képp koo xam ne danga koy dundal rek, mu nekk ci biir kër gi ba sa jànq bi lay liggéeyal sax, danga ko war a génne waaleel muurum koor, jox ko ñi nga xam ne mooy ñu ñàkk. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan joxe balaa muy dem ca jàkka ja. Su ko defee loolu liñ ci jublu woon, ki nga xamante ne amul, buñ ko ko joxee, bu la neexee tamit nga joxe ko avant jour bi. Liñ ci jublu woon mooy ki nga xamante ni moom nga koy jox, moom it mu mën a préparer, daal di am li nga xamante ni moom lay waajalee feetam moom tamit. Ndax ki amul boo ko joxee, su ko defee bu boo ko teelee jox, moom dina mën a préparer li nga xamante ne ni moom mooy feet bi, daal di koy préparer moom ay njabootam. Bis boobu nag di bisu feet bi, ni si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def mooy bu xëyaan balaa muy dem ci julleekaay bi, dina génne muurum kooram. Su ko génnee ba pare, daal di jël li nga xamante ne nii moom mooy daal di jël lu mat ñetti tàndarma lekk ko. Ndax li tax ñuy lekk tàndarma bi mooy day wane ni tey du bisub koor, tey bisu feet la, bisu lekk la ak naan. Su defee loolu ba pare, mu commencé nag. Avant loolu sax, bu fekkente ni weer bi feeñ na rek, day commencé di kàbbar. Kàbbar mooy di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Wala mu ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, Walillahi alhamd. Loolu la daan wax ba ñuy dem ci julleekaay ba, ndax loolu Yàlla mën nañu ci Alquran: wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Na ngeen mottali dat bi wala fan yi koor gi muy fanweer, bu fekkente ni weer bi feeñut, waaye daal li ngeen mottali lim bi, lim bi mooy 29 wala fanweer. Waaye tamit na ngeen màggal Yàlla ci li nga xamante ni moom la leen jubal, ndax ngeen nekk ñoo xamante ne nii ñuy sant ngeen di doon. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu xëyaan wala bu ñëwaan weer bi feeñ na rek, ci lay commencé di sant Yàlla ak di ko màggal. Ni allahu akbar, Yàlla aji màgg la. Allahu akbar, Yàlla moo gën a màgg lépp luy màgg. Laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy war a jaamu ku dul Yàlla. Mu ne waat allahu akbar, Yàlla gën a màgg lépp luy màgg. Walillahi alhamdu, cant daal ñeel na Yàlla. Loolu la daan def wax. Su ko defee tamit waa këram di ko wax, ñëpp di ko wax, ba keroog ñuy dem ci julleekaay bi. Su paree, nee nañ bokk na ci fan yi kii jour ba lim daan def mooy sangu, ndax waxoon nañ ko ci suñu darsi le passé. Sangu bi xëy na liñ ci jublu mooy sunna la, waaye tamit nit ki bañ a am xet, ndax dañuy dajee mbooloo mu bari daf fay dajee. Su ko defee nga sangu, daal di sol nag yére yi nga xamante ni mooy yére yu rafet, sa yére yi gën a rafet nga sol ko, daal di laal sa parfum bu neex bu dee góor.
Alhamdulillah.
Bu dee jigéen nag mën ngaa sangu, sol sa yére yu jot, sol comme ni la Islaam sante nga sol ko, mooy na jot, na gudd, na yaatu, na fatt, bu mu nekk yére boo xam ne taar lay doon, bu mu am parfum. Loolu mooy tax nga mën a génn dem ci julleekaay ba. Su ko defee, bu defee yooyu yëpp nag ba pare, door a lekk nag lu man ñetti tàndarma wala ay doomi tàndarma, daal di dem ci julleekaay bi. Julleekaay ba tamit lu am solo la, donte kon nag fii ñu toll nii moom xëy na dina am ñu dem ci jàkka ja, xëy na dina am ñu demul, parce que am na jàkka yi ñu ubbi, am na yu ñu ubbiwul. Waaye bu doon temps bi nga xam ne jàkka yi dañ koy ubbi, jigéen ñi sax dañoo waroon a dem fekke ji julleekaay boobu, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan dem si li nga xamante ne nii moom mooy jàkka yi, daf daan wax ne ñu bàyyi jigéen ñi ñu dem, ba si xale yi, ba si ñi gis règle sax. Mu ne ñi gis règle bu ñu demee, bu ñu toog si fi nga xamante ne nii moom mooy jàkka ji, waaye nañuy xaw a sori li nga xam ne mooy jàkka ji, nañ ko sori. Su ko defee duñu bëgg duñu dugg ci biir jàkka ji, ndax xam ngeen ku gis règle du dugg ci biir jàkka. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan digle ja xale yeeg jigéen ñeeg ñëpp ñu dem fekk ji ko. Ndax lan? Ndax bis boobu xam ngeen ne dafay am imaam bi dafay waaraate, te waaraate boobu dafa baax pour jigéen ñi dégg ko, xale yi dégg ko, mu nekk loo xam daf leen di yokk ci seen mbiru diine. Kon dañuy sopp ci jigéen ñi ñëpp ñu dem, ñu génn dem fekke ji ko. Ñu bari si ñun nag ñoom heure boobu am na ñoo xam ne ña nga ca soble baak pomme de terre baak ñoom seen, waaw, fàtte ni heure boobu nag li fa waroon si jigéen ñi, bu fekkee am nga ku lay defal loolu wala nga def ko ci guddi gi, nga dem fekk ji julli gi, moom mooy li gën ak xutba bi, même boo gisee règle sax. Bokk na ci sunna ci bis boobu mooy booy dem, mbedd bi nga awoon bi ngay dem, bi ngay ñëw doo awaat mbedd boobu, dangay jiwaat la yoon yi. Comme boo awee yoon bii tey, booy dem, booy ñibbisi nga aw beneen yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def. Su ko defee ñu siiwal li nga xamante ni mooy feet gi, dëkk bi yépp xam ne tey mooy feetu jullit gi. Bu ñu demee ba ci julleekaay ba nag, julli ga foofu nu muy demee mooy ñaar rakka lay doon. Rakk bu njëkk bi dañuy kàbbar juróom-ñaari kàbbar, bu bokk ak kàbbaru armal bi du ci bokk. Ñaareelu rakk bi ñu kàbbar juróomi kàbbar balaa ñuy tari fatiha. Su ko defee imaam bi jàng suratul A'la wala hal ataaka hadisul ghashiya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la daan jàng, wala bari na lu mu ko daan jàng ci feet tabaski wala korite su amaan. Su paree, suñu paree ci loolu nag, li si des mooy toog déglu xutba bi nga xam ne moom la imaam bi di def. Mu nekk xutba yoo xam ne yu am solo lay doon. Képp koo xam ne tamit toogul déglu xutba bi, teewul am na li nga xamante ni mooy julli Iid. Li si des mooy ndokkalante, di ndokkalante, di balonte àq, ak di ku nekk di wax sa moroom taqabbalallahu minna wa minkum. Saxaaba yi dañ ko daan def. Yooyu jëlee nañ ci Xaafiz Ibnu Hajar al Asqalaani yi rahimahullah, mu ne saxaaba yi dañ daan def bu ñu tasantee ci bisu feet, kenn ku nekk naan sa moroom taqabbalallahu minna wa minkum, waaw, wala taqabbalallahu minna wa minkum. Loolu lañ daan wax, Yàlla na Yàlla nangul ñu, nangul leen. Li ci des nag mbokk yi mooy ñu moytandiku lu mel ni ay bidaa yoo xamante ni bokkul ci feet bi ñu di ko def.
Da nga gis ñoo xam ne moom lu nekk la ñuy def ci jour fête bi yoo xam ne bokkul ci sunna. Te lii nga xam ne moom lañ fi wax wala yi ñu fi wax nii yenn la ci yoo xamante ne ni moom mooy li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ci feet bi. Waaye léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañ cey dem seeti ay armeel, ziyaare armeel baax na de ci góor ñi ndax daf leen di fàttali li nga xam ne mooy àllaaxira. Waaye nag jagleel ko bisu feet dem di yóbbu ay kii di yóbbu lu nekk foofu, loolu moom bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla moom mosu koo def. Bokk na ci tamit di roy nasaraan yi, di jënd ay cadeau ay fleur ak yooyu moom bokk ci, yooyu roy nasaraan yi la, comme ni ko Cheikh Albani waxee rahimahullah. Kon daal mbokkum jullit, surtout soxna si, fexeel ba li nga xamante ni mooy li war rek nga def ko, bàyyi li warut. Jaxasoo bi tamit, góor ñi ak jigéen ñi dem ziyaare ji kër, dem fekk góor ñi ak jigéen ñi toog jaxasoo. Am na si ñoo xam sax dañuy dem bay joxante loxo, xëy na sax jamono wi du jamonoy joxante loxo, mais yooyu yëpp bokkul ci feet bi, dañ ko war a moytandiku. Beneen bi mooy yàq, yàq tamit bokkul ci feet bi. Li la doy rek lekk ko yàq sa njaboot, bul tuur, bul yàq. Boo mu nee nag tibbale, yaatal sa togg, tibbal say dëkkandoo, comme li Yonent bi waxoon, boo soppee si ci tibbaleel, nga xool ku amul nga tibbal ko, loolu moom dara nekku ci. Waaye ci des moom ay yàq la. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu dégg ak topp. Tey nag ñi nga xam ne moom lañ tuddee suñu darse bi mooy sama yaay Ndey Astou Thiam ba ca Amérique, macha allah, sama yaay jooju, sama yaay, sama conseillère, macha allah, sama yaay maam soxna maam Aram Mbàkke, Amina Seck, madame Diop, soxna Awa Dumbiya ba bu nekk Maroc, Rama Diop bi nga xam ne mooy sama mag, sama magum daara, soxna Ami Fall Mauritanie, soxna Mariam Fall Mauritanie.
Ramadan a ngi gan teersi na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Weeru Alquran, ku ci def lu baax dañ la koy fulal.
Dañ la koy fulal. Ñett mbég la am, booy dog nga bég, sooy wori nga bég, ëllëg yow nga bég.